Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ne wàllu présentation bi, li ci sëñ Baye Fary wax doy na sëkk, kon du jar du ciy dellu si. Xanaa rek li ñuy yëkkati, kàddu yi ñuy yëkkati mooy dénkaane bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox ndigal ngir ñu dénkaane ko. Dañuy tàmbalee suñuy kàddu ci turu suñu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko kañ te di ko sellal. Suñu Borom mi nga xam ne mooy aji jiitu te tàmbaliwul fenn, waaye suñu Borom mi nga xam ne mooy aji des te yëmul fenn, di ko tuubal ci mbooleem suñu rëcc-rëcc, moo xam suñuy kàddu la, moo xam suñuy jëf la. Waaye di yëkkati ab di julli ci ki nga xam ne mooy sangu sang yi di Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, moo ay saabaam ak ñoñam. Waaye di jaajëfal ak sant bu baax suñu jàmbaar ja, Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye di ñaan ki nga xam ne moo ko fi toogal ab jataayam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mboolem yéene mi, mboolem naalam yi mu am yëpp ci toolub Serigne Touba bi. Bu ñu waxee toolub Serigne Touba mooy toolub lislaam, lépp Yàlla na ko yeggale ci gën gaa rafet anam. Waaye di sant bu baax ak a ñaanal jëmm ji nga xam ne moom ngeen tudde bis bi te waral suñu teewaay, mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat. Moom day tànk yi mu jóg dox rek moo ko ñor. Li mu wax rek sànq ci biir kees gi, dara ñoru ko lu dul liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Serigne Touba. Moo koy tax a jóg, moo koy tax a toog. Benn yitte wala benn xemmemteef amu ko dul saa su nekk jëfal Serigne Touba ci yoonam wi. Kon bu ngeen ko tuddee bés bi, mel na ni kat bés bi tudde ngeen ko ndawal Serigne Saliou, ndax moom ku ne xam na ne Serigne Saliou Mbacke moo ko yar, ci ay loxoom la jaar. Ba mu amee 5 at la dugg ci loxol Serigne Saliou. Serigne Saliou jàngal ko, tërbiye ko, tarxiya ko, dem ak moom ba ne ko Baye Modou, pour ñu ko daan wax Baye Modou, mu ne ko Mbacke, mu ne ko foo jublu Serigne Touba jàppale la. Ngërëm loolu am na ko ci Serigne Saliou Mbacke. Ba ko Serigne Saliou yeewee, mu ñibbi ca waajuram wu tedd wa, ñu ko wax Serigne Amdou Moustapha Karim, ñu ko daan wax Murid Sadikh. Te baatu Murid Sadikh boobu mi ngi bàyyi ko ci Serigne Abdou Khadir Mbacke, ndax sëriñ bi kat Yàlla dafa dogal Sëriñ Amdi moom nga xam ne moo ko meññ di waajuram amutoon sago ci waa kër Serigne Touba. Àggoon na ci bu fekkente ne kenn ci njabootu sëriñ bi daa ñëwoon gane si ko, danaa ko dama lay boot doo dox, wala wa illaa booy wàcc ci sa oto day tëdd, day tëdd ne ñaay ne la ci sama kaw ngay dox jàll, ngir fonk koo xam ne fonkoon na ko njabootu Serigne Touba. Ba benn bis Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii tey di xalifaab Serigne Touba dem nuyu ci Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke. Bi ñuy waxtaan ba dugg ci njaareem, mu ne ko ndax xam nga sëñ Amdi Moustapha Karim? Mu ne ko waaw waaw, ñoo jëlloo kay Mbàkke. Mu ne ko murid saadix a ngi noonu, murid saadix. Keroog Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee njaareem dane kat du ma tëdd mukk ci lal te ku doomi Serigne Touba seede sax murid saadix nuyuwuma la. Daal di dem ci sëñ Amdi Moustapha Karim, daal di ko ziyaar bañ fasante kóllëre. Kon ñu xam ne lu baax lu yomb, lu baax démb la, te koo gis muy dox ci lu baax rek dafa fekk la ko laltaay lu baax la. Kon nag su ngeen ko tuddee jataay bi, mel na ni tudde ngeen ko Doomi Sëriñ Saaliw, ndax doomi ruuxam la. Li nga xam ne nag moom la ñuy indi bàyyi ko ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat day faral di wax ne mboolem jullit, rawatina mboolem taalibe, saa bu ñu dajee seen jataay warta neen. Maanaam waruñoo daje rek ba daje ba jeex, moo xam dañoo bokk xéewul ba suñuy kontaan, naan lu sedd ba suñu xol sedd, ñu daal di nuyoon te dem. Waaye jataay bu ne buñ ca dajee war nañ cee fàttaliwaat lan mooy njàngaleem Serigne Touba, moom mi nga xam ne ci aw yoonam la nekk. Lan moo ñu tax a jóg suñu dund gii? Lan moo ñu tax di dund? Ban sens la dund gi am? Ak lan lañ war a waajal? Lan moo nekk ci suñu kanam? Ak lan lañ war a di dimbalanti kenn ku nekk sa jullit mur jullit wala murit ak taalibi moroom? Ndax Serigne Touba kat dafa wax ci xasida gu ñuy wax Tazawudu Sixaar, nga xam ne kii dal bu dee ndaw la, yow la ko dénk. Daf ne: yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam. Kon li war murit bi mooy sàkku xam-xam, ndax nit ki kat bu xamul dana jëf loo xamante ne xamu ko, bu xamul tamit dana jëf loo xamante ne am na ci yéene, waaye mën naa bañ a doon ngëneel ci moom. Mu teg te ne bu ngeen amee xam-xam, na ngeen sàkku xam-xam ba pare, waaye bu ngeen amee xam-xam, xam-xam boobu dee leen ko nafar, te na ngeen wattu te na ngeen na doon lu ngeen di nafar. Waaye lam ca dolli mooy na ngeen moytu bépp jataay bu texee di, bépp jataay boo xam ne dañ cay toog di jox ay musóor, di ca wax wax ju ñàkk fayda, di ca wax joo xam ne jëmut fenn. Sëriñ bi daf ne nañu moytu jataay boobee, ndax jataay boobee kat, wal iyaasu billah, xol bu tilim. Te Alxuraan kat dafa wax ne ëllëg kenn du texe lu dul dangaa indi xol bu sell. Kenn du texe ëllëg lu dul dangaa dem ci sa borom indi xol bu set. Mu ne seen doom yi du moo leen di jariñ de, seen alal yi du moo leen di jariñ de, seen kër yu rafet yi ngeen di dëkkee du ñoo leen di jariñ, waaye la leen di jariñ ëllëg ci kanam suñu borom mooy xol bu sell. Kon nit ki lan moo di ak dundam? Ak dundam moo di waxtu bu nekk nan laay def ba sama xol bi set. Ndax dañ ne kat suñ borom dëkkuwaayam mooy xol bu sell. Suñ borom xoolut yére yi ñuy sol, xoolut oto yu rafet yi ñuy dawal, parfum yu neex yi ñuy laal, suñ borom xoolut loolu. Waaye am na suñ borom lan lay xool ci ñun? Benn wàccuwaay la am ci ñun, muy xol bu sell. Sëriñ bi tegaat ca ne bu fekkente ne dangaa sànq sa ndaw ci lu neexul suñ borom, mu ne na nga dab dabaatal, na nga daw, yow murit bi, na nga daw nga dab dabaatal nga tuub, donte ci sa mag la, nga tuub te delluwaat ci Yàlla. Waaye mu teg ca ne la bul ànd mukk ak ku dese, na ngay ànd si àdduna ak koo xamante ne dina la jariñ. Àndandoo nag lu yaatu la, ndax ab xarit àndandoo la, mbokk àndandoo la, waaye sëriñ tamit àndandoo la. Kon na nga wuti koo xamante ne na ngay ànd ak koo xam ne dana la tegtal wala dana la dolli ci sa digganteeg sa borom. Waaye boo demaatee ba ca téere ba ca biiraat, sëriñ bi daa am lu ci waxaat. Sëriñ bi da cee dolli ne yow murit bi na nga dëggal amuk Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki wala taalibi bi wala murit bi ngërëmul suñu borom lay sàkk. Kon waxtu wu nekk war naa fexe bay dund ci am xelam, di dund ci am xolam, di yar tàggat boppam ba waxtu wu ne muy dëggal amuk Yàlla. Xam ne Yàlla day waaye kenn rekk la, benn buur dong la, te kàttan bu am bu jaam am amee ko dul ci kàttanu suñu borom. Ndax bu ñu fàttalikoo, ndax fàttaliku Alxuraan dafa indi ne borom xel yi laay waxal, ñi xelu laay waxal, Ndax boo demaatee ci téere ba ba tey ci Alxuraan, dafa wax ne ñi gëmut Yàlla day ñoo bàyyi may ñoo yem. Ba yàgg sax mu tegaat ca ne ñoom ñoo gën a yées bàyyi may, bàyyi may sax ñoo leen tane. Ndax lan? Doomu aadama suñu Boroom da koo jox xel ngir mu mën a ràññee li baax ak li bon, li koy jariñ ak li ko du jariñ, li koy lor ak li ko du lor. Xel moomu nag nit ki da ko war di jëfandikoo. Nga bàyyi xel sa boroom bi la bind, sa boroom bi la melal, sa boroom bi la kàttanal. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ëllëg nit ki buñ demee ba teg ko ci koosu bàmmeel, war koo dugal ci biir suuf, nga tàqali koog doom, tàqali koog xarit, tàqali koog mbokk, tàqali koog ñépp li nga amoon. Sëriñ bi daf ne lii rekk lay jariñ: tawhid, ngëm Yàlla bu sax, ngëm Yàlla bu wér, ngëm Yàlla bu wóor, wéetal suñu Boroom ci sa xel ak sa xol te muy dëgg ci yow bu wér. Te wéetal Yàlla kat, su fekkente ne wér na, jaam bi du xarab benn moroomum jullitam. Doo wax ci sa benn moroomum jaam muy dox ci kaw suuf, doo teg ci deram lu ñaaw, ndax da nga xam ne lu am Yàlla. Gëm Yàlla bu wéree, doo iñaane sa benn moroomum jaam buy dox ci kaw suuf, ndax da nga xamante ne lu waay am, Yàlla moo ko ko jox. Gëm Yàlla bu wéree, doo dem ci ab seet, doo takk ay béjjën, doo takk ay petaaw, ndax loolu lépp da ngay xam ne du jariñ. Ndax jariñ ak lor, ni ko Sëriñ Tuubaa indee, daf ne liy jariñ ak a lor bàyyi ko wut ci ku weex, bàyyi ko wut ci ku ñuul, waaye daf ne liy jariñ ak a lor ci suñu Borom képp subhaanahu wa taala lay bàyyee ko. Kon jullit bi saa su ne, rawatina murit bi, war nay jéem a tàggat boppam ba ngëm Yàlla ku wér am ci xolam. Ngëm Yàlla nag la koy wéral bokk na ca nga bàyyi xel ne man fan laa tàmbalee, ana lan moo ma sos? Ci pepp ndox nga sosoo. Bi nga jógee ci pepp ndox nga doon lumbu deret. Bi nga jógee ci lumbu deret nga doon ay suuf. Suux woowu dem ba yàgg, bopp génn ci, ay tànk génn ci, ay loxo génn ci, ay bët génn ci, ay nopp génn ci, bakkan, baat, lépp génn ci. Nga nekk ci biir bu xat bu tàng, suñ Borom képp la fa fekk ba nga fa nekkee. Amul menn mbindeef muy dox ci kaw suuf ku la fa fekk. Waaye waa Allahu rek, rabbu samaawaati wal ardi, moo la fa fekk. Dina dundal ci melokaan woowu. Nga doon ku tële, nga doon ku ñàkk pexe, nga doon ku lot, nga doon ku munut dara. Suñ Borom téele ci melokaan woowu 9 weer. Diggante boobu, bu ci loroon sa waajur nga lor, bu sa waajur doxoon fa kastaloo, bu faatoo amaana nga faatu, ak li ci mën a xew lépp, waaye Yàlla rek moo la tent, keneen fekku la ci. Ba bés ñëw nga gane àdduna. Bi nga ganee àdduna, bi nga ñëwee ak jooy nga jooy, ñu daal di la sang, tëral la fi nga tëdd. Ana kan moo am pexeem xëy di màggal sa doom? Kan? Ana kan moo am pexeem xëy na sa doom jógal dox? Kenn munu, Yàlla rek moo ko mën. Ngay dem ba yàgg di jàng wax, di dem ba yàgg ñuy kaf ak yow, ngay daw, njëkk ci raam di daw. Nga dem ba yàgg ñu lay tibbal mbool su ndaw nga koy lekk. Nga dem ba yàgg nga yëg sa kàttan, yëg sa bopp, ne man di xale bu góor laa, man nii laa mel, man nii laa toll, man di fëgg sa dënn. Yow fàtte nga ki la amal. Xoolal fa mu tàmbaleeg yow ak fi mu yëg seeg yow. Kon kooku lu mu la dig rek dana fa yegg ak yow. Ndax lim tàmbaleeg yow, lim tàmbaleeg yow, boo seetee li mu tàmbaleeg yow, leneen lu mu la wax ne la dinaa ko def ci kanam, dana ko def. Ndax nii la ko Alxuraan indee. Ngay dem ba yàgg suñu Borom sant la ne la dama laa sant samay waxtu, saa bu jotee na nga taxaw fàttaliku ma. Nga mën a xëy suba ba ngoon nekk ci yittey àdduna rek, wut àdduna rek, Te lu mu bari bari danga ko fi bàyyi. Waxtu julli jot nga sàggane waxtu wa. Ñu woote ci lu jëm ci Yàlla, nga niig niigal, lu ñëw rek nga bàyyi mu jàll. Waaye nag fàttaliku woo ne suñ borom ci télé la tàmbalee nag yow. Nga dem ba yàgg nga yëg sa doole, waaye ci télé nga jëmaat. Adduna di dox, adduna di dox, ngay dox di dem, ngay dox di dem, ngay dox di dem, ba yàgg nga gis kawar bu weex. Nga dem ba yàgg nga gis sa gis tàmbalee naqari. Nga dox tuuti, ñu naan dégg bi de moom neexatul. Nga dox tuuti, ñu naan aw yat la yor buy dox, tànk bi neexatul. Kon xam nga ne kat kenn moo la dénkal, te lim la dénkal loo ci jëfut delloo ko ko rek, mi ngi tàmbali di ko jëlaat ndànk-ndànk, mi ngi koy jël ndànk-ndànk, mi ngi koy jël ndànk-ndànk. Nga dox ba yàgg, ñu ne moom de mënatu dara, ma nga tëdd. Mën nañoo jël médecin yi ci àdduna yépp indi leen, digir yan daan def ak lan daa, ñu ne ah, moom day fi mu ne Yàlla rek a ci des. Moonte ba nga mënee am kàttan, ba nga ci tollee di daaw ñu wax Yàlla rek a ci des, ñëpp ci bokkan, waaye fi mu ne Yàlla rek a ci des. Ngay dem ba yàgg, ñu dégg yuuxu, ñu ne ah, moo fi bàyyi, diwa fi bàyyi ko. Ana néeg bi nga doon kër kër yi ngir mu rafet, tey di nga ko génn, mu neex la di nga ko génn, mu naqari la di nga ko génn. Ana kër gi nga bëgg na tabax ba tax ngay lekk alali jàmbur yi ci léw, ci lu léw, mu neex la da nga génn kër gi, mu naqari la da nga ko génn. Waxuma la sax, waaye bala ngaa génn kër gi, li gën a yéeme mooy ca wanag wa la ñuy dem làqi la, ndax léegi bu suufe nga, doonatoo dara, ndax ruu moo amoon solo ci yow. Ruu mooy li askanoo suñu borom, moo tax ngay wax, moo tax ngay jëf, génn na ci yow. Ana lu ñu lay tuddee? Néew bi, lu néew bu fi dara nekkatu, ñu ne yóbbul ca wanag wa ñu làq ko fa, ñu bàyyi la ca wanag wa muur la fa. Boo moytu sax malaan ma gën a fooyoo ca kër ga la ñuy jël muur la, muur la. Ñu toogaat tuuti, ñu ne jàpp leen, day génn kër gi. Yaa ngi génn sa kër, génn bu mujj, dootoo fi dugg mukk. Bu dee soxnaa taxoon toppoo Yàlla, soxna sii tey geneen góor dana ko fanaano, waaye yow pare nga ci. Ak leneen lu mën di taxan, ak lépp lu doxoon ak sa diggante ak sa borom, loola moom dagg na. Ñu ne ah, nañ yóbbu ca morgue ba, wala ñu ne nañ dem, mën nañ koo denc balaa ngoon, Yàlla xam. Ñu yóbbu ci armeel yi, daal di waaj, jullee la sa jullee bu mujj, teg la ci góosu bàmmeel. Saa bu ñu jëlee jaam bi ba koy yoor ci paxum bàmmeel bi, Allah rek ngay dégg.
Bismillahi jaam sant Yàlla, julli si Mustafa kañ Yàlla.
Def sëriñ bi ci barkeelu bi. Kon noonu ñu ko doon waxe rek, nga xam ne kat bu loolu lépp amee, dara desu fi lu dul nga xëy tëdd ci sa bàmmeel, tëdd ci sa kër, wéet fi yow rek ak sa borom. Nga xëy tëdd ci sa kër gu mujj, wéet ak sa borom.
Allo.
Yow rek.
Waaw.
Te loo jëfutoon du la fa fekk. Kon ñu xam ne bépp bés boo xam ne dañ koo woote ngir Yàlla, woote ko ngir yonent bi, woote ko ngir Sëriñ Tuubaa, war nañ faa fexe ba am fa yóbbalu xol, ndax loolu mooy liy des ëllëg. Ndax xéwal yi am na solo lool, leneen li ci topp yëpp am na solo lool, waaye nag waxtu wu ne suñu dajee war nañ di fàttalente loo xamante ne suñu digganteeg suñu borom la. Fexe ba laabal xol yi, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Xam ne dunduk àdduna amul solo, te kat dee mi ñu doon waxtaane nuyoo na bu yàgg.
Ndax kenn ku nekk ci ñun xam nga bàyyi boo xamante ne yaa moom a dëkkoon fii ci dëkk bi, wala wa illaa xam nga maam joo xamante ne fii la nekkoon ci dëkk bi, wala tey boo dee seet ana ña sosoon dëkk bi. Te tey boo doon seet ñi sosoon dëkk bi ñëpp, ñi ci ëpp tey ñi ngi Tuubaa tëdd, wala ñeneen ñi ngi leen denc ci yeneen béréb. Te kenn ku nekk nag war nay xam ne la yóbbu ñooña du ñu fi bàyyi. Kon nag li Sëriñ Tuubaa bëgg ci ab taalibeem mooy topp ndigali suñu Borom te teg ko ci sunnaas Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ne dénk nañu ñun ndaw ñi, ndax li ma doon wax yëpp ci xasida gu ñuy wax Tazawudu Shixaar ci la ko sëriñ bi doon leeral. Xëy na nag ñun indiwuñu kàddu arab gi, waaye ci wolof mi rek lañ wax, ndax li ëpp solo mooy wax loo xam ne nit ñi dinañ ko dégg. Kon nag samay mbokki jullit, samay mbokki taalibe, ñu nu bokkal Sëriñ Touba, xam ne sëriñ bii ñu dippee jataay bi day loolu mooy kàddoom. Ñu bokk ñun ñëpp doon jàmbaari Sëriñ Touba, doon jàmbaari Sëriñ Touba nag du col, doon jàmbaari Sëriñ Touba du wërsëg bu bari, doon jàmbaari Sëriñ Touba du woto bu rafet, waaye doon jàmbaari Sëriñ Touba mooy fexe ba képp koo jëflanteel sëriñ kenn du jaar di xeeb murit di ko jaar ci sa jëm ak koo man di doon koo jëflanteel rek boo bu dina xam ne jullit xaqan moo jëflanteeg moom. Di nga yéene ñëpp aw yiw, di nga jëflanteeg ñëpp aw yiw, te kenn ku nekk la nga koy ëmbal ci sa xol, la nga ëmbal koo gis la nga koy ëmbal ci sa xol rek mooy jëf aw yiw. Xam ne loolu mooy li jëriñ àdduna, mooy li jëriñ àllaaxira. Sëriñ bi nag Yàlla dafa dogal dafay nekk ci ay yitte, moo ñu joxoon sasu ñu jottulil ko dénkaane bi ci aw turam. Xañ na lu ci jub yërmaande suñu Borom ak tawféexam la ak tawféexi sëriñ bi, waaye lu ci dëng jaam bu xeebu moo doon yëkkati kàddu bi ci turam, moom moo doyee di moo mat moo ko waxee noo xam ne bëggeewu ko noonu. Waaye xam naa li mu amoon yéene rek mooy su fekkente ne am na ndigal li ñu ñaanal ko, ndax moom tam yaakaar naa fa sori la jëm. Waaye sëriñ bi ngànt lu mu amal moo taxal mu jóge ba sow moom mi ñëw ngir ñëw ci bés bi. Waaye gis ngeen yitteem ak pas-pasam ak bëggam lu baax da koo jaral, doonte dafa nekk ci ay xat-xat, da ne moom fu mu jaar dana ñëw teew fi ba ñu gis ko mu soog a yeewi. Waaye taawam bii dong di Sëriñ Cheikhouna Mbacké ak rakkam jii di Sëriñ Saliou Mbacké Sultaanul Arifin ak mboolem ay rakkam ak mbokki taalibe yii ci suñ ginnaaw, bu leen yónni woon rek amaana danañ mën a ñëw ci aw turam. Kon nag Mbàkke, ñu ngi tuub di jégalu ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci sa tur te du noona, lépp loo xam ne jub na tamit ñu santewaat ko suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ngi jégalu ñëpp di tuubal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.